Mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay kilifa, waaye tey nag ñu seet si kilifa goo xamante ne ni ñu koy waxee dootuñu ko présenté Sénégalais yi, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom lay taxawee ci réew mi saa su ne, askan wi di ko bëgg, waaye di ko toppit bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moo di njëriñ li nga xamante ne moom la ñuy gis ci moom, taxaw ak ndimbali faj li nga xamante ne moo di aajo doomu aadama, di docteur Cheikh Al Khalifa. Ñu am mbégte nag tey bu baax a baax a baax seet si ko, dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221. Mame Ali, yaakaar naa laataa ñuy gën a wéyal suñu ay kaddu, dañu koy bàyyi rek mu nuyoog ñi nga xamante ni moo di mbokku internet yi. Cheikh bi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax di dalal la, di la bàyyi rek nga nuyoog mbokku internet yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ya rabbi tamallakta alhamda xata mali muxtamalin fi lhamdi xaaun wala mim wala daalu. Wasalaatu wasalaamu ala nabihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atibul qulub wa ala alihi wa ashaabi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Kontaan naa trop ci di jàllale fii samay kàddu ci site bu mag bii nga xamante ne ni seeni xibaar wér na, wóor na, seeni caméra leer na. Kontaan nañ trop.
Macha Allah, kaddu yooyu ama am solo la, waaye comme ni ma koy waxee rek, mbégte la ci askan wi saa su ne ñu jàkkaarloog yow ci say kaddu, ndax it ni ma koy waxee, say kaddu kaddu njëriñ la ci askan wi nga xamante ni ñoo ñu bàyyi xel. Waaye jamono ji, cheikh bi, bu ñu xoolooy fi jamono toll, feebar yeeg yenn jàmmat yi ci askan wi bëri na loolu, waaye ñu dooree ko ci ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo di suñu ay jigéen, yenn feebar yi nga xamante ni mi ngi leen di sonal, wala ci en manière générale sénégalais yi, lu ci mel ni wàllum hémorroïde ak li nga xamante ne moo di ndoxum siti. Tey ci yaatal kaddu yooyu noonu, lan nga ñu mën a wax ci feebar yooyu nga xamante ne jamono ji askan wi nga koy dund?
Xam nga sunu borom bu ne umul xabaais, ndeyu ñawteef yi mooy sàngara, waaye ndeyu jàngoro yi mooy ndoxum siti. Moo tax tur ya bari lool: toppum siti, jàngoro yi koli, jàngoroy kajoor, ndoxum siti doog a ñëw. Ndaxte saa yu dara bari ay tur rek, wa kasutul asmaay tadullu ala sharafil musamma, lu bari tur rek day tegtale gravité loolu. Ndoxu siti moo war a képp ku am diabète am nga ndoxu siti, képp ku am cholestérol am nga ndoxum siti, képp koo xam ne rawatina suñu jigéen ñi seen yaram yi dem ba aw der bi di xolleeku, ngi dem ci dermatologue yeeg yooyu yëpp, dem ba seen awra yi day am odeur, dem ba sa biiru njurukaay day fatt, yooyu yëpp ndoxu siti moo ko waral. Waaye man ma ne am naa fi garab boo xamante ni duñ ci am lu bëri, ndax ndoxu siti liir bi sax da ko indaale. Moo tax ku ñëw jënd ko rek faju wér, da ngay jël garab yi ci des yëpp yóbbu sa kër, seen waa kër daal di faju ba wér ci ndoxum siti. Ndax bu ko defee da ngay gis ne fii yaa ngi fi gis 100 garab, 300 garab, te am na yeneen junni garab yu war a ñëwaat, ndax jàngoro yi daa bëri.
Mais ndoxu siti bu jàppee doomu aadama bi nga xamante ni xëy na xamagu ko wala mu feeñ ci moom, nan lay manifesté woo?
Mën na manifesté woo bu nit ñi seddee ba sedd, sa ron tànk yi, sa xuur yi foofu day dem ba xëpp di tàng. Bu nit ñi seddee nga nekk ci clim, sa yaram wi day tàng. Sa wey yi, sa cat wey yi fii da ngay gis ne day xolleeku. Day dem ba jox la hémorroïde ak ballonnement, awra bi góor bi kooy bi di dellu. Bu fekkee jigéen la, day dem ba nga xamante bu ñu koy sëy sax day métti, du yëg bànneex, day toog ba si yàgg deret ji daal di taxaw, du dem ak a dikk. Nga gis ne day dem ba jox nit ki sax xetu gémmiñ. Ndoxum siti daal li muy def dafa bëri, li muy rey tamit da bëri, ndax suukar si ma ngi jeexal nit ñi te ndoxu siti da koy joxe.
Te ndoxu siti da koy joxe. Nga am leneen loo xamante ne da nga ko boole ci biir say kàddu, mu di hémorroïde. Différence am ak li nga xamante ni moo di ndoxum siti, ndax gis nañ hémorroïde interne ak externe ak bi nga xamante ni day génn, seen différence lan la?
Hémorroïde moom day nekk benn picc boo xamante ni ci sa suuf lay doon. Lay nekk, soo lekkee du res, mu jox la ballonnement. Hémorroïde day dem ba si yàgg day génn nekk benn boule sa tuun gi. Xam nga tey boo demee bango, gars yi bu ñu leen di testé pour yóbbu leen, dañ lay wax juutul. Soo juutoo dañuy xool ndax sa tuun gi am na lu fay génn. Bu fekkee internet la, sooy dem toilette dangay gis ne picc bi dafay lakk foofu. Léegi nag ndoxum siti moo waral loolu. Ndoxum siti, xam nga xar yi sax ak fas yi dañ koy am. Boo demee naaru gànnaar, seen fas yi buñ ko, seen xar yi buñ ko amee dañ leen di ñaas. Moo Ci ndoxu siti la juddoo.
Ci ndoxu siti la juddoo.
Moom mooy ndeyu jàngoro yi. Waaw, moo tax ma am fi garab bu baax a baax tuddee ko Asafi. Moom jigéen bu ko naan wala góor gu ko naan, day dagg kyste, day dagg fibrome, day raxas sa deret ba pare. Garab baa ngi ni Asafi, turu Yàlla woowu laa ko tuddee, ndax sunu borom moo ne wa ida maritu fa huwa yasfini, ku fi feebar man ma lay faj. Bi ma demee ba Makkatal Mukarram, ma ne ko Yàlla ci sa kàttanal tur woowu di Saafi, garab gii laa tuddee Asaafi. Ñu defe rek ay xob ak ren, jigéen bu ko naan am kyste, fibrome, ndax day tere nit ki mu am doom. Da pare day tax ngay neex bu ñu lay sëy muy neex. Day faj cancer ak diabète ak cholestérol. Mais li ci gën a yéeme mooy garab bi lépp lay faj ba mu des dee, ndax dee du feebar.
Ndax dee du feebar. Macha Allah, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci dalal bi nga xamante ni rek ba tey ñu ngi ko seq ak moom docteur Cheikh Al Khalifa. Waaye Cheikh bi, wàllum kyste ak fibrome wax nga ko sànq, waaye tamit bokk na ci lu askan wi di dund jamono ji.
Gis naa ci bi ma demee Maroc ziyaara gi Cheikh na Ahmed Tidiane, ma boole fa ba fokk fa benn waay ñi bokk hôtel. Daf ne ma sama jabar dafa am kyste fibrome. Ordonnance bi mu mujj jënd 400 000 laa ko jëndee. Biñ ko opéré, li ci génnee mu won ma ko noonu, mu nekk lumbu deret lu rëy. Ma ne ko dinaa la jox benn garab nga naan si juróomi butéel, day tax kyste beeg fibrome bi day dañ ba pare amagul doom. Ma ne ko dina ëmb ci at mi am doom, ma la wax loolu. Garab boobu loolu lay def.
Mais bëri na jigéen ñoo xamante ne moom génnee nañ seen xel ci doom, ndax jàpp nañ ni waratuñ koo mën a am ndax yenn feebar yi.
Xam nga lillaahi mulku samaawaati wal ardi yaxluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukur. Yonent Yàlla Muusaa daal dajeeg borom bi, mu dajeeg benn jigéen, jigéen bi ne ko ñaanal ma am doom. Mu dem ci Yàlla, Yàlla ne ko kooku du am doom, aqim mooy ku jaasir du am doom. Waaye ñaan Yàlla may na jigéen googu doom. Muusaa jaaxle ne ko yow yaa ne woon kii da nga ko bind du am doom. Yàlla ne ko saa yu ma ne aqim kii jaasir la rek, mu tàllal loxo ne yaa rabbi. Te garab googu di saafi asaafi moom turu Yàlla woo lañ ko tuddee. Asaafi mooy turu Yàlla wi Yàlla di faje jàngoro yi, te ku wér rek am doom. Bu fekkee ñaar ñi dañuy sëy, xamuñ kan moo ci am feebar bi ba mënoo am doom, góor gi na naan ay butéelam, jigéen gi naan ay butéelam. Am na koo xamante ni fotol na ma bi mu demee hôpital, ñe ne ko yow mënatoo am doom. Ma ne ko Yàlla mooy may doom, jëlal garab bi te soo ko naanee doom ju góor ngay am, te ëpp bëri ay seex sax da koy maye. Mooy Asafi.
Asafi, macha Allah. Ba tey mbokk yi, ci kàddu yi am solo yi nga xamante ne rek ñu ngi koy seq ak moom, yéen ñu bëgg a jokkoo ak moom, numéro téléphone yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Waaye it askan bi dafa am kàddu boo xamante ne dañu la ko tuddee, mooy la solution. Bi nga ñëwee la solution jeex ci li nga xamante ne moo di néegu sëy yi, ndax da nga indi solution boo xamante ne boobu ba léegi ñi doon jàmmat jàmmatatuñu, mooy garab gi nga xamante ne nag moo ne ci néew kàttan. Mu doon loo xamante ne jamono ji jaaxal na lool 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 sénégalais, rawatina ndaw ñi nga xamante ne ñooy dundaaleeg néew kàttan.
Garab gu ñuy wax jéggi dayo mooy naan koddal.
Jéggi dayoo.
Naan koddal.
Ana jéggi dayoo?
Moom nekkul garab gu nit di naan chaque jour.
Moom mi.
Moom moo ñëw ci biir réew mi, biir réew ak biti réew, ñu weex ñi ak ñuul ñi. Pharmacie yi defi. Kenn yoru fi garab boo xamante ni da nga koy naan koddal te soo paree da ngay lekk bu baax, nelaw bu baax. Lii lay def. Ndax ñetti turu Yàlla moo am: alxayu, alqayum, alqawiyu. Sa aro bu demee ba dee, pour mu jóg problème la, wala nga dem ba tële ñàkk si yaakaar. Kii jox naa ko benn góor bu nekk Ndofane Tanwaar, daf ne ma 10 ans dama nekk au repos, dara dara jógalu ma, laalu ma sama jabar. Bis bi mu jëndee garab naan koddal gi, ci la koddal say jabar ji lu yàgg. Garab gi mooy naan koddal.
Garab gi mooy naan koddal.
Naan koddal.
Mais tant que dafa am kàddu yoo xamante ne da nga ko wax, jigéen ñi ñu ngi waajal seen bopp, ñu ngi toppatoo seen bopp, waaye góor ñi fekk sentiruñu jàngoro li nga xamante ne mooy awra ci ñoom, du ñu soogee jóg seen bopp.
Xam nga awra lu ci nit am doyut muy kooy. Ndax sa tànk bu gàttee, boo demee marché am sa pointure. Soo demee ci tailleur bi mu nattal la yére, loo tuuti tuuti mu ñawal la. Waaye kooy bu gàtt, dañ koy màggal mu gën a gudd, gën a rëy, gën a dëgër. Bul fàtte ni yaa ngi fii ci Daara ji Solution, ministère de la santé, ci saafara jàngoro yi, waaye ci guddal kooy yi mu gën a gudd, gën a rëy, gën a dëgër. Maanaam boo ko roofee da ko war a yëg, boo roppee mu yëg ko. Loolu mooy sëy. Maanaam li Yàlla dëxëñ ci awra, laa yaalamu illaa hu. Moo tax Yàlla nañ nëbb awra yi. Waaye nit day feebar, waaye tamit awra day feebar. Nit ni mu amee tànk jóg doxi soxlam, noonu lañ war a yokkee awra yi mu gën a gudd, gën a rëy, gën a dëgër. Moo tax ma indi garab bi tuddee ko kooy, muy garabu kooy. Moom kooy rek la, da nga ko cay diw di ràcc di bës. Soo bëggee mu rëy dëgër, soo bëggee mu gudd ngay xëcc di taw yi. Gis nga ceg-ceg yi may liggéey, ku fi ñëw pour bëgg a liggéey di livrer, dama la wax jëlal garabu kooy bi nga diw ko su kooy bi mu rëy. Ndax nit ñi dañ ne gëm ne kooy kenn mënu koo yokkal mu gën a gudd, gën a rëy. Da ngay dem nga ñëw ne ma kooy bi gudd na, rëy, dëgër, man sax gëw ma ko woon. Jox naa ko benn jaamu Yàlla, daf ne moom bi mu koy jënd discussion bi yàgg na, ndax dem na fu nekk pour yokk kooya mu gën a gudd, gën a rëy, gën a dëgër. Mais bi mu ko jëfandikoo semaine, daf ma woo téléphone ne ma dëgg-dëgg gëw ma woon ne kooy dinañ ko màggal mu gën a gudd, gën a rëy, gën a dëgër. Xam-xam xaw ma bokk ci xam-xam, neel xaw ma xam-xam kenn du ko weddi.
Bokk na ci li tas sëy muy néew kàttan ci ñi nga xamante ne moo di ñenn góor ñi nga xamante ne mënuñoo satisfaire seen soxna. Sëy am na solo loolu ci biir néegu sëy, Cheikh.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne xudu nisfa diinikum min tilkal xumayra, seen genn wàllu diine jëlee leen ko ci ndaw su xonq sii. Gis nga asalaatu xayru mina nawmi, jamono juñ ko daal wax sa jot jamono, saxaaba yi dañ daal nekk seen kaw jabar. Dañoo demoon ba ne fajar gi day teel a jot, nañ yokk heure bi. Alxuraan ne nañ say guddi gi rek, uxilla lakum nisaay fi layli yaani. Kon nga gis ne néew kàttan bu ñu daal wax xay Hayya alal jihaad, hayya alal jihaad. Saxaaba yu bëri, addis nettali ne ko seen koo jabar yi lañ daal wàccee. Nga gis ne kàttanal góor, man xam-xam lay waxee. Alxuraan nettali ne am na benn saxaab bi li mu yoroon ci kooy dafa tuuti. Day gaaw a daanu. Ndaw si ñëw si yonent bi di ko tawat. Yonent bi di ko yedd naan ko amsik alayka zawjak wattaqillah wa tuxfi fi nafsik ma allahu mubdi. Nee na ko góorgóorlu nga faju ba wér, ndax sa jabar yaa ngi tawat nangam ak nangam. Kon lan moo tax du ngeen woote ngeen dem wuti garab? Jaaykatu garab yi bëri na, waaye kenn mëntu wér. Te man dama fee taxaw ma ne bëggatuma fee gis jigéen bu ñu sëyut sëy ba mu yëg ne sëy na ko. Mooy Yàlla gi bëri na, lenn rek moo ko warat, dañoo sëyut jigéen ñi. Bëggatuma fee gis ji góor bu jàpput jigéenam sëy ko ba mu yëg ne sëy na ko, ba su ko bàyyee dana tal leneen lu bokk nag mooy jëkkëram.
Macha Allah, yaakaar naa ne kàddu yooyu, Maam Ali, am na solo loolu. Waaye tamit ba tey ci li nga xamante ni moo di néew kàttan, bëri na loo xamante ne moo koy joxe. Bu ñu ci gën a jàpp muy foowee sa bopp, muy wàllu mballu gi, ñooñu lan nga leen di wax, Cheikh?
Ku mballu ba dee safara nga jëm.
Mu ni?
Ku mballu ba dee safara nga jëm. Aji mballu ju du dugg aljanna.
Safara dina bëri nit de.
Moo tax ma indi garab gu baax koo xamante nii mooy garabu moom day dàq rab ak saytaan, ndax rab ak saytaane ak xariisa gu bëree bëri gu war a dégager mu génn, day tax ngay mballu. Gis nga mballukat dëgg rek su demee ba tàmm ko, mën a sëy jabaram léegi-léegi dem mballu ci. Garab gi soo ko diwee ci kooy bi day tax nga bàyyi mballu, mais day defar kooy bi mu gën a dëgër, gën a rëy, gën a gudd. Bu ko defee xam nga mballukat seen kooy yi, jox ma carotte bi. Mballukat foo ko fekk kooy bi nii lay mel. Kooy bi day sew sa cat la, ndax ni mu koy defee nii moo tax. Kon daal borom saabu yi ci douche bi, seen jaaxle jeex na, ndax garabu mballukat yaa ngi nii, dina defar kooy bi mu gën a baax, gën a day, gën a dëgër. Gannaaw loolu ne képp koo xamante ne nii yow da ngaa bëgg kooy bu rëy bu dëgër, te kooy ay sidit ñoo ko yore ak suux.
Waaw.
Soo jëlee garab bi ma lay jox ci garabu kooy bi, nga di ko ràcc di ko bës, day tax sidit di génn, mu rëy, suux bi nokki mu dëgër. Kooku roof xam ne dara fi roofee, te ñoom dañ ko bëgg de. Ndaw si nee na kooy yi dafa dëng, te bu dëngee doo mën a def yenn position yi. Ma ne ko daa fekk nga jël xat yi, da nga ko cee ràcc muy dëgër di rëy di gudd. Ñu defaraat kooy yi, ndax ci ni ngay xiifee di lekk noonu nga war a amee kooy bu baax, waaye di jàpp di nuux rek kooy baaxut.
Lan ngay tontu ci ñi nga xamante ne jàpp nañu mballu wala foowee sa bopp rab moo koy def doomu aadama wala bànneex la topp sa bakkan?
Waaw, xam nga jinne min haysu tarawna innahum yarawnahum min haysu laa tarawnahum. Xam nga jinne ak rab mooy jinne rek. Ñoom dañuy gis te ñun gisuñ la. Te jinne yi ñoom amuñ doole si ñun, dañuy nëbbutu, dañuy utiliser. Jinne day solo doomu aadama, jigéen gi day baaraam boppam, góor day mballu. Nit ki day toog fa si yàgg rek énervé wu di mer. Lan moo ko def loolu? Dafa am xarin, mooy jinne moo ànd ak moom. Léegi nag moo tax garab bi nekkul garabu neen, du baatin la, du bëti neen. Soo ko ci defee day dàq loolu. Dinaa joxe ci kanam benn secret boo xamante képp ku ko jëfandikoo, saytaane garab dalay dàq, dalay du mooy du ànd ak yow.
Macha Allah, xam naa ci secret boobu noonu nag, cheikh bi, ci la ñuy wala ñu taxaw ci li nga xamante ne tamit mooy daj dëpp gi.
Mooy jalaal. Kii moom mooy garabu mag ñi. Ndax benn waaye dafa nekk ci Espagne. Ne man retraité naa, sama doom yi am nañ xaalis, man maa ngi ci kër gi rek, waaye lenn rek ma të mooy tiim soxna si di ko sëy. Waaye maa ngi lay xamal ne am nañu mën a tooñ de. Nit day am jaaxle, tiim soxnaam bëgg koo sëy, mënu koo sëy, nga lekk ay euroom wala nga lekk ay seefaam te doo ko faj. Daf ne ma boo ma fajee ba ma wér, man naa koddal rek, boo ma joxee loo xam damay naan rek koddal sax baax na. Ndax garabu tubaab yi dama koo naan naan ba sama kooy bi mënut a jóg léegi. Mais gis bi ma ko joxee jalaal, ma ne ko dina raxas suukar si, da yàq deret, te deret mooy tax ngay koddal. Tension bi dina yem, hémorroïde bi dina dagg. Su yooyu demee nag, ndax yooyu lay faj, raxas deret, da ngay mën a koddal bu baax te booy sëy doo gaaw a daanu. Góor gi bi mu wootee ba sonn jotuñu, dafa bàyyi vocal boo xam daf ne ma sa garab gii du pour nit net nit kese kuy see jabaram. Lii pour zeekatu porno yi la. Ñi nga xam dañoo bëgg see lu yàgg, wala ñi nga xam dañuy xool vidéo porno yi bëgg def comme loolu ni ñuy gis ci vidéo bi. Ñoom ñoo war a jëfandikoo garab gi. Te mag la de, mu ngi ci 70 ans. Kon xale bu am 30 ans, 5 ans, su ko naanee nu muy def?
Waaw, musiba la de ci soxna soosu. Macha Allah, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci leeral gi, waaye secret bi nga wax di nga ko joxe ci kanam, moom la ñuy tëjee. Ñu taxaw ak yow nag tuuti ci li nga xamante ni moo di actualité, ndax it fan yi passé dégg nañ audio yi nga xamante ne moo fuité ci ay nit yi nga xamante ne askan wi dañ leen doon bàyyi xel ci wàllum jiñaate tuuma, diw lesbienne la, diw borom ñaari tuñ yi la. Ban jàngat nga am ci kàddu yooyu nga xamante ne génn na, cheikh bi?
Wa qadfil muxsanaatil gaafilaati dafa xaram. Gis nga ku tuumal nit ku mel ni Kouthia, la muy wax bu fekkee ne dëgg la, dafa jëw.
Su fekkee du dëgg nag, dafa fen ba pare tuumal doomu adama. Kon Kouthia, képp kum dem ñaanali jabar, yow amoo jabar, ndax doytu seede. Fala taqbalu lahum saadatan abada. Ku tuumal gor, ñu xool la nga wax du dëgg, da nga fen, dañ laa war a dóor 80 yar yu saf. Te kuy ñaani jabar, boo ko ñaanalee wérut. Kuy wut ay seede leb ak jaay jënd wérut. Léegi su nekkee dëgg la nag, loolu beneen mbir la. Ndax waa ji dafa jàpp nit ki di ko tagg na ko yaa baax, yaa maandu, doo tarde julli, da ngay woor rek, mu sëgg ne allahumma ij'alni fawqa mimma yadhunnuun wastur li mimma la ya'lamun, ne Yàlla kii de li muy wax dara nekkul ci man, dolli ma sutura. Kon nag te nga def ma ma baax ba mel ni ni may taggee. Kon suñ la ñaawalee, man Pape Cheikh Diallo, lu yàgg ay jamono yàgg ba léegi ña ngi koy tuumal ci nangam, tuumal ci lii, tuumal ci lii, tuumal ci lii. Te doo ko dégg ci Dj Boubs, doo ko dégg ci Sidaat, doo ko dégg ci Dj Kolos. Lan moo tax Pape Cheikh Diallo? Loolu ngay tëju si néeg nga laaj ko sa bopp, yabel la wala lan la? Bu dee yabel nga faj ko, bu dee looy def la nga tuub. Man taaba taaba laahu alayhi. Lan moo la tere takk jabar? Am na koo xam ne takk jabar ci moom dafa xaram. Am na koo xamante ne takk jabar ci moom dañ ko sopp rek. Am na koo xamante ni force la, dafa war ci moom mu takk jabar. Bu fekkee man nga kooy bi dëgër na, baax na. Bu fekkee dëgërul, baaxut. Ñëwal jënd jalaal jéggi dayo alxadim, nga diw ko ci kooy bi, day gën a gudd, day jëm ci kaw. Ndax ku yoom duñ la may jabar, waroo ñaan yi sax. Bu ko defee nag, Viviane Chidid liñ ko ci waxal ak Aïda Patra, dañuy dem sëy. Ñàkk sëy rek, loolu yow tuumal nga sa bopp sax far soo tolloo ci sëy te sëy woo. Bu ko defee maa yaxdusu fi zalaam yafdax fi nuur. Lépp lu nit di laqutu di ko def, bu jant bi fenkee rek ñuy waxtaanee ko de. Te dañoo xewal leen ne def naa tey dara de, nangam nangam. Mais boo ko bul ko wax kenn, mooy bul ko wax benn nit, wax ko junni nit. Bu ko defee Kouthia, demal nga tuub sa bàkkaar yi. Pape Cheikh Diallo, xoolaatal sa bopp. Viviane ak keneen ki ci des, dem leen ngeen wuti jëkkër, ndax bu ngeen amoon jëkkër rek tuuma yi duñu leen ci fekk de.
Bu ñu amoon jëkkër rek tuuma yi du leen ci fekk. Waaye li ñuy tëjee mooy, Cheikh bi, fi jamono toll, naka ngay jàngatee léegi nit ñu yóbbootuñu nit ci sëriñ léegi pour ñu yàq doomu aadama, dañu lay sosal wala ñu taxaw ci internet bi yàq sa der ba dootoo xajate ci biir réew mi? Boobu jikko Sénégal yi jikko woo léegi.
Xam nga nit ki buñ ko yarut, jàngaluñ ko, mook bàyyi may ñooy yem rek. Xam nga bàyyi moom kenn lijjantiwu leen, nit ñi tamit kenn mënut leen lijjanti. Bu ko defee bàyyi ji bi mu jàngalee doom ji, yar ko ba mu mën war a dugg àdduna, da ko jox ay pont ne ko doxal, foo gis fu ñu la tuumalee wala ñu saaga la rek wala ñu xas la rek, jëlal pont bi nga daaj ko ci dénk bi, dem sa yoon. Ba pont yi jeex, mu ñëwaat ci baay ji ne ko pont yi jeex na. Baay ji ne ko demal nga wekkiwaat pont yi, foo eggaat rek fañ la tuumale woon, saaga la fa, baalu la àq rek, roppil pont bi. Mu ñëw ne ko roppi naa pont yi. Ma ne ko ba nga bàyyee roppee pont bi, loo fa bàyyi? Ma ne ko dama faa bàyyi benn bën bën. Ma ne ko bën bën bi mooy noonu, ku fi xas gor bàyyi nga ko loo xamante ni ay sëtam, ay doomam, ay doomam yëpp dañ koy nettali, dañ koy waxtaanee ci. Kon loo bëggul ñu wax la ko, bul ko wax doomu aadama. Tooñ baaxu de, ndax Yàlla moo ne man de dama araamal sama bopp tooñ, wa jaaltu baynakum muharraman, man dama araamal seen sama, man du ma tooñ kenn, man Yàlla. Waaye tamit wa jaaltu baynakum muharraman fala tazaalamu. Gis nga boo tooñee nit ki, Yàlla du la ko baal, da ngay dem ci ka nga tooñ mu baal la. Kon Kouthia, da ngay dem baalu àq ña nga doon jëw. Kenn du wax ki la doon enregistré, boo ko waxutoon duñ ko enregistré. Enregistré dafa xew, dafa yàgg di. Ahmed Aïdara enregistré woon nañ ko fi, Cheikh Sarr enregistré woon nañ ko fi, Marie Louise Diaw, yooyu yëpp ñoom soo bis bi dañ koy yàq ba pare. Youssou Ndour kenn du ko dégg ci loolu, Omar Pène, Baba Maal, ah Thione Seck dund na ba dee, ndax audio génn na fi. Nañ defaraat jikko yi waay.
Nañu defaraat jikko yi, macha Allah. Mame Ali, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci dalal bi nga xamante ne dalaloon nañ ko moom docteur Cheikh Al Khalifa fii ci Sénégal Buzz 221. Xam naa ñu bàyyi la rek nga joxe li nga xamante ne moo di dernière kàddu yi, Cheikh.
Waaw, yéen a ngi woon fii ci Daara ji Solution, nga xamante ministère de la Santé la, ci wér gi yaram, ci faj diabète ba mu wér, faj hémorroïde bi nekk ci biir ak ci biti ba mu wér, ci guddal kooy yi mu jëm ca kaw, gën a rëy, gën a dëgër, gën a gudd, foo ko roof mu yëg ne am na fi lu fi roofee. Te awara bu melee ni mu war a mel, foo ko roof moom yuuxu da caa war a topp. La motif yi génn yëpp kooy yee baaxul rek. Moo tax vidéo ba ma gisoon, ma lire commentaire yi, waa ji def na ko sa lëf li rëy na lool, waaye kooy bi tuuti na lool. Kon lëf yaa ngi gën a yaatu, jigéen ñi di wut lu ko xatal. Kon nag góor ñi dañoo war a fexe yokk kooy mu gën a dëgër, gën a rëy, ba aljanna mu gën a neex rek. Gis nga boo fajoo ba wér rek da ngay am kattan sëy. Moo tax jalaal ñëw na, day faj jàngoro yi jéggi dayo, naan koddal la xadib nga diw ko ci kooy mu gën a rëy, gën a gudd.
Macha Allah, maam Ali, kàddu yooyu am na solo loolu fii ci Sénégal Buzz 221. Docteur Cheikh Al Khalifa la. Yéen ñu bëgg a jokkoo ak moom, numéro téléphone yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Nii rek la ñu ko seqe woon ak moom, di am mbégte bu baax a baax a baax ci dalal ko, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.